Jaati.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Ñu ngi nuyu mbokku internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñëwaat beneen yoon ci émission bi nga xam ne dañ koy amal ci joxe ay njariñ, ay faidatul quraniya. Tey nag dañu indi ayatul xamsa, di secret boo xam ne mu jar bu saxiix la, loo xam ne lu ñu liggéey la bu mu wér. Ñu koy wax ayatul xamsa, nga xam ne nit ki ko koy liggéey daf koy liggéey chaque jour 11 fois, benn yoon rek baax na par jour. Ñett mu nekk juróomi aaya. Képp koo xam ne am na lu mu aajowoo rek, maa ahamuka maa ahamuhu minal umuri kulliya wa juz'iya haajilan. Képp koo xam ne am nga aajo, aajo bu mu mën doon, moo xam lu mag la ak lu ndaw, nga aajowoo ko nu mu gën a gaawee wala nga soxla ko fa saasa. Mu ne juróomi aay yi ngay faral di ko jàng. Benn bi mu ngi nekk suuratul Baqara, muy ayatul kursi bi, beneen bi Ali Imran, beneen bi mu ngi nekk suuratu Nisa, beneen bi Taaha, beneen bi Taxaabun. Léegi aaya bu njëkk bi mooy allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mooy ayatul kursi yu. Waaw, mooy ayatul kursi yu. Beneen aaya bi allahu laa ilaha illa huwal qayyum nazala alayka kitab bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injila min qabli hudan linnaas wa anzala furqaan. Beneen aaya bi tam mu ngi noonu, mu ngi nekk Ali Imran, wa anzala furqaan, foofu la yem. Ñetteelu aaya bi mu ngi nekk Nisa, allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyaama laa rayba fiihi wa man asdaqa minallahi hadiisa. Ñetteelu aaya bi foofu la yem. Wa man asdaqa minallahi hadiisa, foofu la yem. Ñeenteelu aaya bi allahu laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Juróomeelu aaya bi allahu laa ilaha illa huwa wa alallahi falyatawakkalil muminuun, wa alallahi falyatawakkalil muminin, foofu la yem. Mu ne mu jarabu saxiix bi xaw ni la. Aaya yooyu aaya yu mën a faj aajo la. Su fekkee ne nit ki mu ngi koy saxal di ko jàng bés bu nekk, benn yoon ci bés bi, 11 fois, mën na indindoo kii, maanaam aay yëpp jàng ko 11 fois, wala mu jàng benn bu ci nekk 11 fois. Moom juróomi aay moom lay wax ayatul xamsa. Képp xam ne yaa ngi koy wérd rek, Yàlla dana def jàppandal say mbir, say aajo dana faju. Waaw, say aajo dana faju. Lépp lu aajo woo rek, incha allah suñu borom dana la ko defal. Moom cinq aaya yooyu, benn bi mu ngi ci ayatul kursi, mu ngi ci Baqara, beneen bi mu ngi ci Ali Imran, beneen bi Nisa, beneen bi Taaha, beneen bi Taxaabun. Kon mu ngi noonu. Képp ko taxaw daal, suñu borom dana jàppandal seen mbir incha allah. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.